Alhamdulillah, nga sant Yàlla mi nga xam ne moo ko moom ci mboolem bërëb, ci mboolem jamono. Yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ni moo sàkk lu nekk rek, subhanahu wa taala moo ko amal ci man-manam, ci xam-xamam. Lu nekk mu natt ko, mu def ko, defal ko àpp, nii lay nekkee, nii lay nekkee, nii lay jeexee, lu mu munta doon rek Yàlla subhanahu wa taala defal na loolu, pare na ci démb. Ñu ngi seede Yàlla subhanahu wa taala mooy suñu boroom, moom rek moo nekk ci mboolem jamono, ci mboolem bërëb. Mi nga xam ni ci man-manam subhanahu wa taala moo defar jant, nga xam ni mooy leeral lépp, mu defal weer, moom tamit muy leeral ci tolluwaay. Mu jël, mu def guddi ak bëccëg ñuy wuutu wante, bu ci nekk jamono bu mu soob rek Yàlla subhanahu wa taala mu nekk ci nu mu ko soobee. Mais nag jaam bi war na ci am, war na ci jëriñu jamono bu nekk, guddi ak bëccëg, mu xam ci fu mu ci tudd Yàlla ak fu mu ci def li nga xam ni Yàlla gërëm na ko. Yàlla mi nga xam ni moo man lii, def lii, defal jant, defal yooyu yëpp, ñu ngi seede de moom subhanahu wa taala moo yónni sunu sang Seydina Muhammad, ki nga xam ne mooy jaamam bi nga xam ne moom la yónnee ci mboolem mbindeefam yi, mu leen di bëggal, ku ko yeyoo mu bëggal ko, muy xupp ki nga xam ne ku ko yeyoo mu xupp ko. Te jamono bu nekk sallallahu alayhi wa sallam mu ngi woote jëmee ci Yàlla ci ndigalu Yàlla, mu nekk leer bi nga xam ni mooy leeral lépp, leeral lu feeñ lu ñuy gis, mais leeral ci biir, mooy lamp bi nga xam ni jamono bu nekk mu ngi leeral li nga xam ni lu lëndëm. Sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla defal sa salaatu ak sa salaam ci kii ki nga xam ne moom nga yónnee ci mboolem barab, ci mboolem jamono, nga def ko ci moom ak mboolem saxaabam yi ak ñépp ñi nga xam ni topp nañu njub googu. Gannaaw loolu, yéen jaam Yàlla yu gëm Yàlla, gëm yonent bi, gëm Alquran, xam leen ni weer yaa ngi jàll, at yaa ngi jàll, bés yaa ngi jàll, guddi yaa ngi jàll. Te lu ci nekk rek Yàlla subhanahu wa taala daf ko def nattuwaay pour jaam yi di ci jaamoo seen boroom. Te ñu xam ne aussi ay àpp la li nga xam ne ku nekk duñ ko àppal lii ngay dund ak li nga xam ni li nga fi war a nekk, lu nekk daal Yàlla defal na ko àpp. Te nag mu ngi dem rek nag, gaaw a gaaw nag, bés yaa ngi dem rek ak gaaw. Ku texe nag mooy kii nga xam ni mu ngi màng ci bés yi ak ci guddi yi, te lan la ci màng jamono bu nekk mu ngi seet lan moo ko gën a jegeloo Yàlla, muy seet lépp li nga xam ne mooy xeetu topp Yàlla yi mu ci góorgóorlu. Koo gis ku mel nii de mooy ku texe ki, kooku yitte dara yitte lu ko ludul lan lay def ba gën a jege Yàlla, lan lay def ba Yàlla gën a gërëm jëfam. Ku mel nii moo, boo gisee ku mel nii rek xamal ni ku texaa ngoog. Jarul ngay laajte, seetal rek, boo gisee ku mel nii xamal ni kii la Yàlla gërëm ak mbiram, kii moo nekk li Yàlla bëgg, te kii nag mooy ki nga xam ne mooy ku texe. Safaan ba ki nga xam ne mooy texewadi ki mooy dafa sàggan lool. Jamono bu nekk moom temps bu mu am lu mu ciy def mooy def ci lu rafetul, tooñ boppam nag di mooy Yàlla jamono bu nekk. Te nanu xam jamono bu nekk at yaa ngi bees rek, ñu wax as bi bees baa ngi ñëw. Te nii la nag, atum gàddaay bi jeex na yàggul, te yàggatul atum juddu yonent Yàlla Isa fii ak fan moom tamit mu jeex. Te nag nii rek nag la mbir yi di doxe. Yàlla nee na moom mooy wëlbati bés yi ak guddi yi. Te loolu nag yow mii mu am xel danga ci war a jàngat, nga seet ci yow mi nga xam ne am nga bëtu xol di seetantal mbir yi bu baax a baax pour mun ci jëriñu. Mais nag bul lool, bul yittewoo rek feet yu ci nekk, feet yaa ngi ñëw, may préparer feet yi, yow loolu rek nga gisee mbir yi. Mu ni Bul mel noonu, na ngay settantal mbir yi nga xam ne jamono bu nekk, bu teew bu nekk, da nga ci war a jëriñoo. Bu ci nekk da nga ci war a seet li nga xam ni lan mooy tax nga gën a jege sa borom. Te at mii ñi nga xam ni tàggu nan ko mu jàll, nanu xam ne at bii mu ngi ñuy seedeel jëf ji nga xam ni def nañ ko ci, lépp luñ ci def rek at bi seedeel nanu li xew ci at bi yépp ñu taxawee ko, at bi seede na loolu yépp. Bu fekkee yiw la, nanu sant Yàlla ci tawfiq bi nga xam ne Yàlla defal nan ko. Te nag ñu koy ñaan jamono bu nekk Yàlla may ñu ndollal, may ñu ngëneelam yi, Yàlla may ñu njub te ñu sax ci ba ñu dee. Lii lan war a nattee suñu at bi. Ñu seet luñ ci def, lu ci lu baax ñu sante ko Yàlla, mais nag ñaan Yàlla des ci mbaax mooma, ci njub mooma, pour loolu continuer ci ñun. Loolu lan war a, nii lan war a nattee at bi, mais nag waruñu ko nattee ak leneen wala ci ay yenn melokaan yi, ci po ak yi xeet yooyu. Boo seetee nga gis ni lu ci nekk safaan la, nga xam ni daal yow loo ci liggéey bariwul, loo ci def pour mu jegele sa borom, jegele sa borom bariwul. Gaawantul ci gaaw a gaaw nga tuub, nga jéggalu sa borom, nga xisaab sa bopp nag ci càggante bi nga amoon ci at bi yépp ak ba ci jeexatil at bi. Te nag nañu xam mboolem bëccëg yi, bés yi ñuy jàll, bés bu nekk rek mu ngi taxawee comme ay magasin yi nga xam ne dañ ciy sol suñuy jëf yi. Bés bu nekk rek dafa mel na rek saaku feesal nga ko, tëj nga ko, ñu ngi la koy dencal. Te yooyu nag bu fekkee lu baax la wala lu bon la, yàggatul ku nekk ñu ubbil ko magasin am, ñu ne lii de nga fa liggéeyoon, li nga dugaloon ci magasin bi mu ngi nii. Bu boobaa danañu gis ku nekk lan la dencoon ci magasin am, lan la fa dencoon. Loo def rek ci sa dund yi, xamal ne bis bu nekk def nañ ko mbuus wala def nañ ko saaku, dencal la ko fa, defal la sa magasin di la ci dencal ba bés bi nga xam ni loo fa defoon ñu ubbil la ko, ñun la ah, li nga defoon de mu ngi nii, seetal lan nga defoon, te yow xam nga li nga defoon lool. Yàlla subhanahu wa taala muy wax ni ci hadisul qudsi, mu ne: "Ee yow sama jaam, yéen sama jaam yi, lii de mooy seen jëf, te konte naa leen ko yépp, mu ngi nii, te tey nag dama leen fay jëf jooja." Ku nga xam ne fekk ne ci jëfam ya ca magasin am ba ñu feesal ko yiw mbaax, kooku na sant Yàlla. Ku nga xam ne nag fekk na ci magasin am ba leneen lan ca sol, leneen moo ca fees, bu mu ŋàññi ku dul boppam, ma xam ni moom rek liñ ko defoon rek nga fa fekk. Bu fekkee lu baax la, yéen santal Yàlla. Bu fekkee safaan ba aussi, xamal ni amoo kenn koo war a ŋàññi tey, ngay wax de diw moo ma defloo lii wala diw moo la wax loo lii. Xamal ni li nga def rek, loolu mu ngi la koy xaar. Seydina Umar radiallahu anhu mu ngi wax: "Ee nit ñi, na ngeen xisaab seen bopp jëkk ñi leen di xisaab. Ku nekk na yëg ni bés dana ñëw jàkkaarloo ak boromam mun ko xisaab. Donc balaa loola, xisaabal sa bopp, nga seet lan nga def, lan nga nekk, te at bu nekk rek fexeel ba nga xisaab sa bopp, wala bul xaar at bi sax, bés bu nekk xisaabal sa bopp, nga seet lan nga def tey lu baax ak lu baaxul, nga jé nga defaru ci. Loolu nag ngay nattee bés yi ba at, na nga seet li nga def yépp, nga natt ko, bu boobaa da nga xam lan la." Mu ni na ngeen peeseel seen bakkan yi. Peeseel sa bakkan nag, nga fexe ba teg ko ci sharia, ci misaanu sharia. Loolu mooy peese sa bakkan, nga bañ a toog foofu ba bés ñuy jël say jëf, say liggéey di la ko peeseel, fekk yow nekkoo woon ci lu gërëm Yàlla. Bu boobaa dana jafe-jafe dana bëri. Na ngeen waajal seen bopp, ngeen xam ni bés gaar bi ñuy gaaral jaam ya sa seen kanam borom, bés baa ngay ñëw. Tey bés booba nag kenn mënul Nëbb dara. Li nga defoon, lu mu munta doon rek, bis boobu dañ la ko gaaral sa kanam, ñu la mu ngi nii, te munoo ci nëbb dara. Bu fekkee démb wala ci at bii passé mooy at bi nga xam ni jàll na, te at bi lu ci jàll lépp luñ ci defoon ëmb nañ ko, def nañ ko ci ay registre, cacheté ko, te loolu mooy at bii bi nga xam ni jàll nañ ko, te mooy atu gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàggatul at mii ñuy wax at bi judd Yonent Yàlla Isa, moom tamit mu mel noonu, luñ ci defoon yépp ñu dajale ko, cacheté ko, bind ko, toog di la xaar. Noonu la nag, at bii dem na, at bii dem na, nii nag mboolem bés yi la ñuy demee. Bis bu nekk rek ñëw, loo fa def ñu bindal la ko, defal la ko ci sa loolu, sa mbuus ma wala sa saag ba, ñu denc la ko foofu. Comme noonu la nag, ku nekk na gaaw mu xisaab boppam, na seet mu xisaab boppam, mu seet ay mbiram. Bu fekkee ni gis na ci dafa tooñ boppam, tooñ boppam nag mooy def lu neexul Yàlla, ci lu def tooñ boppam ci def yi nga xam ni mooy ay moy yi, li nga xam ni day alak jaam yi, li nga xam ni mooy yooyu bokk na ci ngay 24, ngay 31, di fecc, di def ay xew yi nga xam ne du xewu diine, te jullit yi dafa mel na sax ñoo gën a yittewoo loola. Bu fekkee ci lii nga def sa fin d'année, yow de gaawal nga gaawantu dellu ci sa borom tuub. Bu fekkee nii nga ko doon feetee, xamal ni yow li nga nekkoon baaxul, na nga jéggalu sa borom, nga xam ni loolu de du mbiru jullit. Jullit du 24 wala du 31, rawatina sax nag feet ba sax waxuma ko nag, rawatina nag ngay koy waajalal, di ko jëndal ay yére, di ko jëndal ay xar ak yooyu yëpp, te dara jubluwu ci lu dul fanaana mooy Yàlla ba bët set, di fecc, di def lépp li nga xam ne la Yàlla gërëmu ko. Jullit sax léegi weesu nañu foofu, dem nañu bay léegi di naan sàngara ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Bu fekkee nag lii la, yow gaawal, bu fekkoon nii nga ko doon defee, tuubal, te boo tuubee nag bul 31 ati, bul 24 ati, xamal ni loolu du mbiru jullit, jullit du defee noonu. Bu fekkee nii nga ko defoon, na nga gaaw nga dogu nag, nga ni man de lii na ko nii laa ko doon defee, mais xam naa ni du noonu, maa ngi dellu ci sama borom di tuub, te di ñaan Yàlla nag tuub, tuub bi nga xam ne bu dëggu lay doon, ba nga xam ne lii moom kenn dootuma ci fekk, te fu ñu koy defee sax nag duma ko fekkee. Ñu tuub dellu ci suñu borom mi nga xam ne moom mooy Rahim, mooy borom yërmande bi, mooy mi nga xam ne kuy jéggale lu jaam bi nekkoon rek, boo rëccoo dellu sa borom, dana la jéggal loolu. Nanu dabaatal nag yooyu yëpp li nga xam ne jaaroon nañ ci, ñu xam ne du noonu, ñu xam ni juumte la, ñàkk xam la, ñu dellu ci suñu borom. Lépp li nga xam ni faatu na, Yàlla na, ñu xam ni loolu njuumte la, ñu dabaatal loolu jëkk nag bés ba di ñëw, mooy àpp ba. Bul nekk ci yooyu rek ba bés ñu ni diw faatu na, fekk nag li nga nekkee woon ci nii nga doon nekkee, nekk ci lu neexul Yàlla. Donc jaam bi bu demee ba yëg ni lu mu nekkoon du noonu, na gaaw dabaatal li ko rëccoon, dellu ci Yàlla jëkk àpp bi ñëw. Donc nanu góorgóorlu xàmmee lu ñu moom. Jullit dafa war a xam lan mooy diinaam, xam lan la diinaam santaane mu nekk ci. Mais bu fekkee xàmmeewul dara, lu ñëw rek nga dugg ci, loolu mun na la yàqal lu bëri. Fekk yaa ngi wuyoo jullit, fekk nag dëgg-dëgg ni jullit war a mel, meloo ko. Moo tax ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu njub, Yàlla may ñu ragal Yàlla, Yàlla may ñu mucc bu rafet. Yàlla nu Yàlla defal loolu ba ñu fekkee at at yu bare bare bare, at bu nekk ñi nga xam ne nu ngi koy defee nu mu neexee Yàlla ak nu mu ko gërëmee. Amin. Alhamdulillah, ñu santaat Yàlla mi nga xam ne moo des yàgg fi lool, mooy buur bi nga xam ne moom rekk la ñu jaamu ci mboolem jamono ak bërëb.
Ki nga xam ne moo dund lu dund subhanahu wa taala mu ngi dundee ci moom te moo taxawee lépp. Yàlla mi nga xam ne moo mel nii ci melokaan bi, ñu ngi seede moom dong moo fi nekk te moom rek mooy suñu borom, duñ ko bokkaale ak kenn. Buur démb ak tey ak ëllëg, cant ñeel na ko moom mi nga xam ne lu nekk la attan, li nekk la mën, te du tële, du màggat, du lot. Ñu ngi seede Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la, moom la yónni, mooy sunu sang, moom mooy jaamu Yàlla bi nga xam ni jamono bu nekk mu ngi bégal jaamam, jaamu Yàlla yi nga xam ni ñoo yeyoo loolu, ñu bégal leen, mais mu ngi xupp ki nga xam ni moom tamit loolu la yeyoo, làmp bi nga xam ni moo leeral biir ak biti. Mu Yàlla defal sa salaatu ak sa salaam ci moom ak sahaabam ak ñépp ñu nga xam ne topp nanu ñooña ci njub ba bés bi ngay daje ak sa jaam yi di leen fay seen jëf. Yàlla subhanahu wa taala mu ngi digle maandu ak rafetal. Nanu maandu, nanu rafetal jëf ak jëflante ak wax, lu ñu nekk nan ko rafetal. Nu xam ne lislaam léppam taar la, amul lu ñaaw. Lu ñaaw fu mu jógee rek ci nit lay doon wala lu mu munta doon, mais Yàlla moom kenn du dégg ci moom lu ñaaw wala gis ci moom lu ñaaw. Yàlla mu ngi ñuy digal loolu, mu ngi ñuy digal nanu jokk mbokk, mu ngi ñuy digal nanu góorgóorlu li nga xam ne di rafetal diggante jullit ak jullit, digganteem ak mbokkam jullit, digganteem ak dëkkandooram, digganteem ak ñépp ñi nga xam ni amante na ak ñoom rek. Yàlla mu ngi digal nañ ko rafetal, te mu ngi tere lépp li nga xam ne mooy lu bon, nañ ko daw lu bon ci wax ak ci jëf ak ci jëflante. Nanu daw lépp li nga xam ni tere na loolu lu bon ak lépp lu ñu sib ak lii tax nit ki bew. Yàlla mu ñuy tere loolu yépp. Yàlla mu ñuy waar ci waaraate yu bari pour ñu mun ci waaru waaraate yi nga xam ni ñu ngi koy jàng di ko wax, di ko fàttali, ak waaraate yi nga xam ni kenn waxu ko, da ngay janoo ak moom rek xam ni lii waaraate la. Waaraate yi bëri na, nañu waaru. Yàlla subhanahu wa taala mu ngi digle nanu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom ak malaakam ak doolem yépp sotti na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ee yéen ñu bugg baax tey ak ëllëg, jublu leen yonent bi, bëgg ko, di jokko ak moom te julli ci moom lu bëri. Julli ci yonent bi, fexe ba nga xam ni foo nekk rek yaa ngi jokkale, yaa ngi def lu rafet, yaa ngi wax lu rafet, yaa ngi jëflante lu rafet. Nañ ci góorgóorlu. Nit matul, mais jamono bu nekk bu delloo boppam ci yonent bi rek day gis ni ku matangoog, ku Yàlla gërëm mbiram ak angoog, boo ko royee rek Yàlla mun na baaxal say mbir. Yàlla defal sa salaatu ak sa salaam si Seydina Muhammad, julli bi nga xam ne day daj fépp, day daj ñépp, nga def ko ci moom ak waa këram. Julli bi nga xam ne boo ko defee ci moom dañu ubbil mboolem sa buntu ngërmande, mboolem buntu jàppandal. Ñu ngi lay ñaan loolu. Yàlla, ñu ngi lay ñaan nga tëjal nu mboolem buntu jafe-jafe, mboolem buntu lépp li nga xam ne mooy nax-nax rek. Yàlla, ñu ngi lay ñaan nga tëjal nu buntu yooyu ba duñu ko xam. Yàlla, ñu ngi lay ñaan nga méngoo ñu. Yàlla, ñu ngi lay ñaan si ndimbal fu ñu ne munta nekk. Ak a baax fu ñu nekk ñu yëg ni ñu ngi méngoo Yàlla. Ak a baax fu ñu nekk ñu yëg ni ñu ngi ànd ak ndimbal Yàlla. Yàlla, yow mi nga xam ne yow rek yaa dund, lu dund mu ngi dundee ci yow. Yow Yàlla, yow la ñuy ñaan. Yow mi nga xam ne yow yaa taxawee lépp, lépp yow la. Yàlla, yow mi nga xam ne yow yaa kawe ba kawe fu yem, yow yaa fa nekk, yow yaa màgg, yow ki nga xam ne yow yaay kenn, te fu nit ki jublu ci yow lay jublu. Yow mi nga xam ni borom kattan bi, yow bi nga xam ne borom teraanga yu bari yi nga xam ne lu nekk nga am, ñu ngi lay ñaan nga ubbil nu buntu, mboolem buntu bi nga xam ne day tax ca jaam bi baax la. Ñu ngi lay ñaan nga ubbil nu buntu yi nga xam ni nangu ñaan, lu la ñaan rek Yàlla nga defal nu ko, nga teg ñu ci, nga def ñu jaam yi nga xam ni jamono bu nekk ñu ngi jublu ci li nga bëgg, di la ñaan lu baax. Yàlla, def ñu ñu bokk ci ñooñu. Yàlla, ñu ngi lay ñaan nga wërsëgal nu, nga may ñu tuub bi nga xam ni buñ ci tuubee day nekk tuub bu dëgg bi nga xam ne dañuy dellu ci yow suñu lépp, tuub bi nga xam ne dañ ci amaale texe tey ak ëllëg. Bés bu ñu dajee ak yow ñu yëg ni dëgg-dëgg gërëm nga sunu lépp yépp. Yàlla, ñu ngi lay ñaan loolu. Yàlla, ñu ngi lay ñaan nga yéegal ñu ca wàccuwaay ca jaam yi nga xam ni ñooñu nga gërëm seen mbir, xare ba bis ba des ci xare ba, Mooy jaam yi nga ñu tedd ñu ba ñu màgg yooyu nga yéegal ñu ci seen wàccuwaay. Yàlla, ñu ngi lay ñaan loolu. Yàlla, ñu ngi lay ñaan jamono bu nekk ñu nekk ci dund bi nga xam ni dund bu gërëm la, mais dund nit ku texee nu mu war a dundee. Yàlla, ñu ngi lay ñaan nga def ñu bokk ci jaam yooya, ñu nekk ci loolu ci mbooleem jamono rek. Foo ñu gis ñun ci lii la ñu nekk, du kenn du ñu fekk li nga xam ne Yàlla gërëmul wala Yàlla bëgg ko. Yàlla, ñu ngi lay ñaan nga musal ñu ci melokaan yooya. Yàlla, ñu ngi lay ñaan nga jéggal ñu, nga jéggal suñuy wayjur ak suñuy wayjur wayjur ya ak ñi nga xam ne ñooñu jiitu woon ci lii mu rafet lool, mooy lislaam. Ñu jiitu ñu ci liimaan mu rafet lool, nga ñu jiitu ñu ci ihsaan mu rafet lool. Yàlla, ñu ngi lay ñaan nga yokk leen leer ñoom tamit fu ñu munta nekk. Yàlla, ñu ngi lay ñaan loolu, nga defal loolu mboolem jullit nag, ku góor ak jigéen, ku dund bu dee yépp. Yàlla, ñu ngi lay ñaan nga jéggal leen nga ci sa mbaax. Yàlla, ñu ngi lay ñaan loolu. Yàlla, ñu ngi lay ñaan nga defal ñu barke, def ko su suñu jëmm yi, def ko su suñu lépp. Yàlla, ñu ngi lay ñaan nga defal ñu loolu, nga def ko su suñu njaboot ak suñu njaboot njaboot ñépp topp la, nekk ci li nga gërëm, ba ñi nga xam ne lii ñuy wax melokaan yii yu xeebu yii ba duñ ci bokk, suñu njaboot duñ ci bokk. Nañu góorgóorlu ci loolu. Bu xale ñëwee fekk waajuram di màggal yooyu, day foog ni loolu moo baax, moom tamit ci loolu lay màggee ëllëg, moom tamit mun na ko yóbbu ci njabootam. Donc nit ñi, jullit na xam lu baax, xàmmee lu baax, xam diinam, xamal ko njabootam. Ëllëg boo fi nekkee wala boo fi nekkul, da ngay gis ni lu baax loolu rek ay law. Yàlla, yow mi nga xam ne yow yaa mënoon démb, mën tey, mën ëllëg, ñu ngi lay ñaan nga defal ñu loolu ci barke. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim.